Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyu ak ziar.
Oustaz, loo ñu indil ci yóbbalu talaata tey gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey nag dafay ñëw loo xam ne ci fan yi nuy jëm ci lañ koy jariñoo, muy fan yi nuy seet laylatul qadri. Sayyidatuna Aïcha bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: su ma tombee ak guddi gu ñuy wax guddi laylatul qadri, lan laa war a ñaan? Yonent bi ne ko deel wax lii. Comme guddi laylatul qadri dañ koy wër nag, guddi gu nekk ci weeru koor wi del wax lii: Allahumma innaka afuwun karimun, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa, tuhibbul afwa fa'fu anni. Lii nga di ko wax lu mu bari bari wàññiwul dara, waaye nga di ko wax ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yi jëm ci weeru koor wa di jeex, ñu di ko wax guddi gu nekk, ndax boo tombee ak guddi laylatul qadri Yàlla nangul la ko. Yàlla nañu dajeek moom, Georges.
Non, jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ëllëg ci beneen yóbbu.